Waaw, li ma la ciy wax rek mooy li ñuy wax rek, fekkee muccut te dañuy wax ne patt la mu yàq mënu koo defaraat. Jamono yële laa toog doon naa ko dégg comme ñëpp, waaye jëwriñ ji di mbokk ci ñoom, am yaakaar ci ñëpp comme ni ñu nit ku nekk li nga mën a amee yaakaar ci justice, ama ko yaakaar ci ñeneen ak ñeneen. Xaj na ñun ñuy ay xaj na ñuy foogee ñu porteur de voix, wax ñu diis ñu seen soxla, ñu war cee taxaw la ñu man. Fekk nag muccut. Dama jàpp ne nit ki doom ju nekk doom la. Nit ki da nga doon sa doomi ndey man caayam rek yegg ba ci sa doomi baay, waaye mën a yegg ba ci doomi gox bi yëpp, waaye da nga dem ba mën a yegg ci nekk doomi réew mi yëpp. Li tax mooy li xew. Li xew lenn la. Man nag liy sama cër du joxoñ kenn baaraamu tuuma, waaye bu mbir amee, faatu am wala disparition wala lu mën a am, li ñu xamee ci yoon, bépp yoon wuy doxal yoon, mooy dañuy xam ne jëmm réer na ay bokkam, ñu mën a toog appal ko bés ay nangami fan ci koo xam ne mukallaf la. Yenn saa yi sax nga dégg Assane Mesere ne réerug jeeg ñaata la ko limité? 3 fan. Waaw kay. Léegi nag bu 3 fan yi rawee, même si tamit am na ci loo xam ne boo déclaré disparition am na temps bu mu war a mën a jël. Léegi nag bu demee ba jël ko, ñu ci tiit di ci njortu ak faatu, Yàlla bu mu ci am. Waaye bu ci amee, li nga xam ne moom la yoon di def mooy li ñu miin mooy dañuy commencer de procéder par élimination. Dañu wax ne nit ki bu faatoo ci réewi tubaab yi ak fu mu mën a nekk, à 90% li ñuy jàpp mooy ñu mu xamanteel wala mbokkam wala nangam. Bu boobaa suspect yi, baayam ji ko jur ak ndayam ji ci ko jur sax duñu leen ci génne. Boo leen tegee nag ci di ngay doog a procéder par élimination, kenn ku ci nekk lay tax mu set ci, ñu xool baayam ne ko moom kañ la la tàggu, kañ nga ko mujj a gis, xool xaritam kañ nga ko mujj a gis wala nangam nangam ak yu demee noonu, bañ xam. Bu ko defee yow kooku loolu moo la éliminé. Bu ñu waxee borom këram muy Modou Yade, ay waa këram li ñu wax mooy daf fa tàggoo woon wax ne foofu la jëm. Kon enquête bi mënul ñàkk a dem foofu. Lay ciy génne kooku mooy moom moo koy wax ba mu set. Li ci am solo nag mooy da ngay gis ne réew mi xel dafa mel ni dafa tàmbalee dal ci seen justice. Man rek fan yële, man ak Demba Thioune, am nañu dossier boo xam ne doon nañ ci jàppale kooku, te kooku demoon na ba naago ci ne du mas a amati, du mas a aboutir. Waaye biñ ci demee mu dugg fii ci parquet bi, mu génnee li ma njëkk a laaj soxna si, te booba Italie la jógee, daanaka ñu dóor ko xaalis bu dul jeex ci wàllu kër. Bi mu noppee dama ne ko ban sentiment nga am? Mu ne parquet bii ma dugg tey wuute na ak bële. Ma ne ko lu leen wuutale? Mu ne ba ma fay dugg, ki nga xam ne moom laa fa yóbbu woon, su ñëwee moo may gën a nekk en l'aise, day mel ni man maay coupable bi. Comme lenn nga ciy gis mu yoonu Sénégal, nit ñi tàmbali nañ cee amaat njort lu rafet. Loolu nag défi la, commençant par président de la République, son premier ministre, mais rawatina son ministre de la justice. Li tax président de la République, le tandem Diomaye, biñ ñu tànnalee procureur, ancien procureur Ousmane Diagne, nit ñëpp xam seen jaar-jaar ci wàllu yoon ak doxal yoon, teg ci Ibrahima Ndoye, nit ñëpp xam jaar-jaaram ak doxal yoon ak la mu mel ak yooyu, ñoom boobu lañ wàccoog askan wi. Moo tax li ci topp yëpp yaakaar mooy mën a am, parce que nit ñi nag mënuñu am jiwu baax, wut suuf su nangu ba noppi ji ko mu taw waame, ñuy ñaan naan dañuy góob, duñ góob wala dañuy den dunde bekkoor, duñ ko def. Dañuy nangu jàpp ne te lii ñu dugalaat dana tax li ñuy wax tey. Man dama jàpp ne presse bi sax waroon na leen a fekki fañ nekk, bu ñu jékki-jékkee gis ne yënguwut, di defaat li ñuy wax complément d'enquête. Gis nga Europe wala yenn dëkk yi, da nga gis enquête yoo xam ne depuis 1976 ñu fàttaliwaat ko, dàbbaliwaat ko ba dañuy mujj jàpp le coupable. Kon loo xam ne kañ la depuis 2019, 14, waaw, 2019 ak léegi, pour man nañu dàbbaliwaat enquête bi, tàmbalee ko fa mu tàmbaleewaat. Ndax nag wax ji moonaam moom mooy li wolof wax rek, wax dëgg Yàlla am su nigg ma lekkee weñ, làmminu ko tëgg jógu ci. Kon justice bu doxalee doxalinam fa mu war a mën a jaar, ki mu war a enquête ñu enquête ko ba nga xam ne kii na. Bu boobaa suñ ci paree ci bii, parce que ñëpp jàpp nañ ne justice tëddee na njaaxaanaay, suñ ko ci génnee, parce que loolu moo gën. Ay nit tey nga ñëwoon ñaan leen seen, parce que li tax bu ñuy jigéen ak góor, da ngaa ñaan si nit ki, yónni say kilifa ñu ñëw ñaan nit, ñu ne may nañ la ko. Ñenn ñi sax naan ay yaxam lañ la laaj, comme niñ koy mën a waxee ak lu mën a am. Mooy buñ xëyee gisatuñ ko, kuñ koy laaj? Cin fuqul bënul, kubéer ga ca nekkoon jógu ca ba fi mu toll nii. Yow yaa war a wax nu yax bi dem ba ne mes. Léegi nag boo ko waxee setal sa bopp, bu boobaa ñii say mbokk lañ, ndax ki la may jabar Sa mbokk la, bu ko wóoree da nga cee set. Lan moo tax nit ki di topp ku mu jàpp ne du coupable, di topp keneen ak keneen ak keneen? Mais lii bu amee kenn du set, moom mënu cee wax a wax ba set. Kon dama jàpp ne lii ñuy defaat jëkkëram jooju di Modou Yade, su fekkee ne defu ci dara, lii ñuy def lii tey ay mbokki Lissa Tine di def, moom lañ ko defal. Ndax damaa jàpp ne moom ci boppam war naa taxaw xam fan la soxnaam dugg. Su fekkee ne doonu ci dara, moom ci boppam war naa taxaw lijjanti fan la soxnaam dugg, ndax li ci nii di sonn tey moom ñoo ko jur, mais dañ koo jël teg ko ci loxoom, moom doomam yi mu jur la war a yem. Léegi bu ci doonul dara, moom na taxaw wax la joxe élément ya ko ca setal. Présomption d'innocence la ñuy taxaw ci ñëpp pour wax la daal ne la sama teewaay yaakaar la, te man nag du ma tas yaakaar. Mënoon naa doon sama rak, mënoon naa doon keneen ak keneen ak keneen. Loolu mooy li nga xam ne moo ma fi ñëw.
Mais ak ni nga waxee ni on dirait que am nga yaakaar ci justice bi jamono ji.
Déet, weesoo.
Ci mbir mi.
Weesoo am yaakaar mbir mi moom, xam naa ne lii ak Ibrahima Ndoye mii nga xam ne tey moo waat mu ñu koy gis mu exercer di doxal ci dossier yu mu teg ak yooyu, man dama jàpp ne dana dugg ba ca yuq ba, lépp lu ci mat a feeñal dana ko feeñal, te loolu rek moo ci am solo. Bu ko defee ñëpp ne ñooy gis nga bakkan ci réew mu ñu xamul ku ko faat, bu fekkee dafa faatu, loolu maanaam mi ngi mel ni rek benn virus bu dal dugg sa yaram, da lay contaminé. Gis nga banu Israël ak yonentu Yàlla Moussa, condition yi ñu ko tegal pour ñu gëm Yàlla, dañ ne ko nee nga sa Yàlla ji mooy Yàlla, nee ko kii dee ci ñun te xamuñ ko ko rey, na ko wax rek ndax ñu ngi koy giñante. Boo demee ca laaya ja mi ngi naan wa is xataltum nafsan fa daaratum fiha wa wallahu muxrijun ma kuntum taktumun. Rey ngeen di ko giñante, maanaam tey ñi jàppal ne ñii ak jëkkër jeeg ñun ñëpp, ñun waa Sénégal yëpp ñu ngi koy giñante, waaye Yàllaa koy leeral, ndax Yàlla nee na bu boobaa man danaa def autopsie. Yi nga fi gis yëpp nit ñi dañ ko découvrir, lu Yàlla teg la xelum doomu aadama, parce que moo ne wa allama aadama asmaa kullaha. Bu ñu lijjantee loolu entre médecin légiste ak ñooñu ñëpp xool lañ bët lu ñutukat yi, maanaam muy enquête ma toppe gi muy procureur, ñu xool yoon dana feeñ, ndax Yàlla moo tracé lépp, ndax moo ko wax ca laaya ja, te lu mu wax dëgg la, inna wa'dallahi haqqun.
Modou Diouf, président mouvement Bawol Debout.
Voilà, yow nga nekk dëkkandoo wala itamit ki nga xam ne rek moom mooy Lissa Tine. Depuis nag 2019 ba léegi gisoo leen seen doom, xamoo leen ci lan la nekk. Tey ngeen ñëw fi nga xam ne moom mooy tribunal. Naka nga ma mën a waxee mbir mi ak lan ngeen fi?
Voilà, dañu mouvement Bawol Debout dafa ñëwoon en collaboration ak ñi nga xamante ni ñooy association des jeunes séeréer du Sénégal, àndandoo ko ak ay tiktokers, ay influenceurs, de façon générale bépp sénégalais boo xamante ni yoon ak yoonal daf la soxal, pour ñu def li nga xamante ni moom la ñuy wax une réclamation ci kanamu ki nga xamante ni moom la ñuy wax procureur de la République par rapport ak dossier bi nga xamante ni mooy dossier Lissa Tine, te nga xamante ni jëkkëram ji woon moom ci xaalis boo xamante ni dafa waxoon ne daf ko koy jox, daf ko yónnee woon mu jóge Bawol ñëw, te ki nga xamante ne nii moom moo ko indi woon di taximan bi, moom aussi wax ne effectivement fi nga xamante ni mooy këru Modou Yade déposé na ko foofu. Depuis boobu nag la ñu ko mujj a gis, te ñu bëree bëree bëri di njort ne dañu ko assassiné, Lissa Tine dañu ko assassiné. Bu ko defee li nga xamante ni nii nag mooy tekkaaral gi nga xamante ni moom la ci yoon, moom la ci moo yoon wone woon boobu ak léegi, nu ko ciy soñ, ñu ko ciy ñaax mu génn ci li nga xamante ni mooy tekkaaral boobu. Te lii nga xamante ne nii moom la famille di xaar, mouvement Bawol Debout di ko xaar, association des jeunes séeréer di ko xaar, tiktokers yi, influenceurs yi, sénégalais yi fi nekk yëpp, muy ëllëgu Lissa Tine fan lay mujjee.
Lissa ci ban maanaam kañ ngeen ko gëj a dégg?
Le Le 14 avril 2019, gannaaw bi mu woyusee jëkkëram ji woon ba mu fekk si ko fii ci Dakar dalal ko, boobu la ñu gëj a am ci moom ay xibaar.
Ngeen ko dégg? Xamoo leen nan la disparaître?
Disparition la boo xamante ne nii disparition bu ñuy wax disparition tragique, parce que pour ñun Lissa Tine warul nekk fantôme boo xamante ni ci réew mu mel ni réewu Sénégal nit day xëy ne fi meng ne menteng, muy dem ba am 6 at te yoonu réew Suñu ay enquêteurs waruñu ci mën a yëy yàbbi ba li nga xamante ni mooy famille yi nga xamante ni tey jaaxle nu jaaxle goo xamante ne nii duré na 6 at di wéy. Ñu jàpp ne loolu warta nekk ci réew moo xamante ni wax dëgg Yàlla réew la moo xamante ni sénégalais yi dañuy xaar seen justice ci yu bëree bëree bëri. Te ñuy wane nag ne enquête Sénégal, sénégalais yi ci seen xarañ teef élucidé nañu ay dossiers yoo xamante ni dossiers yu gën a compliqué sax dossiers yi Lissa Tine. Kon donc Modou Yade, kan moo nekk ci gannaawam? Kan moo nekk ci ginnaawam? Xañ nag xam xarañteefu ak sensu justice su ki nga xamante ni moom moo fi nekk tey di procureur de la République par rapport ak yenn dossiers yi ñu am ci moom yaakaar, jàpp ne mbir mi incha Allahu rabbi bu suleekuwaatee famille Lissa Tine dinañu xam dëgg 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 ndax fee yi nga xamante ni moom la ñuy reproché Modou Yade et que bu fekkente ni dañu ko daf ko rey, famille bi def ab dëjëm.
Léegi plainte bi da ngeen koy déposer contre qui?
Mais bien entendu, dañu koy déposer comme ni ñu déposé woon beneen plainte bi contre Modou Yade, bien entendu, parce que Modou Yade moo nekk le seul et principal suspect. Dama leen wax ne Modou Yade moo yónnee woon Lissa Tine di taafintoo xaalis bu mu koy jox, ab chauffeur indi ko déposé ko ci këru Modou Yade. Bi mu demee ci kër googu ba léegi booba lañ ko gëj a gis. Kon kan la ñuy jox, contre kan la ñuy def plainte? Modou Yade est le seul et principal suspect par rapport à cette affaire là et que justice lépp loo xamante ni daf ko ci war a def pour élucider sénégalais yi, waaye tamit ragg ginnaawam par rapport ak li nga xamante nii ñoo ngi ko ciy joxoñ baaram, parce que yu ci bëree bëree bëri ci nguur gi jàll amoon nañu ay xibaar ci wewu nag ñu ne am na ñuy protéger Modou Yade. Xamuñu ne ci justice bi lay nekk, xamuñu ban côté lay nekk, waaye daal loolu dafa jot ñooñu ne dang ñu xam ne lii sénégalais yi ñoom ñoo soxla ak leeral par rapport ak li nga xamante ni mooy kaawu Lissa Tine. 6 at boobu ak léegi sénégalais yëpp di xaar te kenn mënagula ci wax nan la demee.